Ku dul julli, na ngeen ko nasixa 3 fan. Bu julliwul, bu dee dëkku charia la, rey leen ko. Bu ngeen ko reyee, bu leen ko jullee, bu leen ko ñaanal, bu leen ko sang, bu leen ko denc bàmmeelu jullit. Borom Touba loolu la wax. Kii moom Touba, xam nga buñ wax toppee waa Touba, seen Touba moo tax moom loolu bind si téereem. Mais Touba pourtant boo fa demee, da nga fay fekk ay kuréel yoo xam ne duñu julli, duñu woor, te Yàlla nee nañu ay yéeféer lañu. Bu sëñ Touba xam ko ba ne ñooñ buñ julliwul rey lañ leen. Ñu bàyyi ba sëñ Touba dee wuy boroom, ñun sëñ Touba deewul te sëñ Touba dee na. Bien vrai que moo ko bind si téereem, mais ñoo xam nañu dee na bañ sang ko ba denc ko si bàmmeel. Kon kuñ denc si bàmmeel, xam nga ne dee, kuñ laxas laxas taq la ba pare daan deewul. Loolu caaxaan la. Laxas laxas nit, sang ko, denc ko, ñaanal ko, jullee ko, ba pare nga ne deewul, loolu caaxaan la, parce que moo ko bind si téereem rek. Ginnaaw lu mu waxoon wet ngeen xam ne kon dafa juum, moo ko waxoon ne du dee, du ma sax sukuraat far Yàlla mu dee, ngeen ba ngeen sang ko ba denc ko ba laxas ko ba mu am bàmmeel, ba ngeen dem ci bàmmeel di ko ziar, di ko ñaan nekk faf te di bokkaale. Kon nga kooku dee na. Mais kooku balaa moo dee newoon na ku dul julli bu ngeen ko la si 3 fan. Loolu la islam dagal dogal. Islam moo ko dogal de, moo ko dogal de. Moom fii la fekk islam mu mat sëkk, ndax moom balaa moo judd, ñi ko jur sax balaa ñoo judd, ñi jur ñi ko jur balaa moo judd, ñi jur ñi ko jur, ñi ko jur. Sama ñoom maam Amadou Kane moo jur Anta Sali Kane, mu jur maam Mor Anta Sali Ba, maam Mor Anta Sali Ba jur Ahmadou Ba. Sama maam laa wax. Amadou Kane moo jur Anta Sali Kane, mu jur maam Mor Anta Sali Ba, mu jur Ahmadou Ba. Comme sama maam la, comme ni ñi caw sëre bi tudd ko jot caw juree sama waajur bu jigéen. Kon tarixa yi sama ay maama fa nekk. Bu ngeen naan bàyyi leen sunu mag ñi, sunu mag ñi, ngeen naan bàyyi leen maamu imaam, bàyyi leen maamu imaam yi, mais samay maam lañu. Mais li ñu jàngale baaxul, ndax tarixa ay mbir ñu sos si ginnaaw yonent bi. Benn saxaba du woon murit, benn saxaba du woon tijaan, benn saxaba du woon laayen, benn saxaba du woon cantakun, benn saxaba du woon yàlla yàlla, benn saxaba du woon ñeseen. Kon lii nii ay mbir yu bees loo xam ne yonent bi waxoon na ci ba pare ne sama ginnaaw dina am ay yoon yu bari, islam dina dem ba doon 73 branches, ñëpp di wote woo diine, mais ñëpp safara lañ jëm, safara ba mu des benn. Saxaba yi ne ko: "Ah yaa Rasulaay, ba may sauvé wu?" Mu ne ko: "Ñi des ci li ma jàngale ak yéen li ngeen nekk nii." Te saxaba yi kenn si ñoom musul gàmmu, kenn si ñoom xamul salaatul faatihi.
Imam, déglul fii. Yaa ngi débordé, yaa ngi jël temps bi. Déglu, déglu, non, da ngay déglu.
Eh, noppa naa. Kenn si ñoom musul woote woo yonent.
Kaliphone 30 minutes nañ may, da nga may déglu, da nga may déglu.
Kenn musu see woote Mahdi.
Da nga may déglu, da ngay déglu.
Kenn musu see woote woo cantakun.
Yow hors sujet ngay def. Yow maanaam débat bi dafa mel da ngay daw débat bi.
Kenn musu see tëgg fecc way. Am musul am jigéen buy woote comme Aïda Diallo.
Ba déglul.
Dem ba bay dem Yoof, toog si kaw fauteuil yi, góor yi toog si suuf.
Ma ne.
Aïda Diallo bu nee barki dem Yoof, dafa teg greffage.
Yaa ngi def hors sujet, da ngay déglu.
posé ay cils, toog ci kaw, Paay toog ci suuf.
Non, foofu du ma la may, du ma la may nga dugg foofu. Débat bi du débat Aïda Diallo.
Mu jàkkaarloo xalif général des prophètes, muy xool awram.
Débat bi débat ana xaatimu nabiyyin, yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy tax a
Te Yàlla, yonent bi nee na bu benn góor xool awram moroomu góoram.
Ma ne.
Imam.
Imam, bul yàq débat bi.
Fan yii xanaa da nga am gelu laayeen bu la am lum la def lu métti, nga ne di nga def règlement de compte ak ñoom.
Waaw, Ba laayeen yi ngir Yàlla.
Laayeen yi daal.
Question la, question la.
Waaw.
Waaw, macha Allah, déglu léegi.
Bàyyi laayeen yi ngir Yàlla.
Eh, déglu, déglu, dama laaj question.
Fan yii moom man laayeen yi xaw ma lan la am na gelu laayeen bu la tooñ waay.
Maanaam bépp jullit, balaa ngay doon dëgg-dëgg jullit, Yàlla nee na da ngay weddi neen, saxal dëgg ba pare doo ko doon jullit.
Waaw.
Boo ko deful doo jullit. Képp ku xam dëgg, maanaam li ñi ay nit di woote woo, nga xam ne lii ñu woote woo du dëgg, nga xëy laam laame.
Lan moo tax nga ne li ñu woote woo du dëgg?
Daw débat bi, yow hors sujet nga def instant.
Kounkandé, may ma tuuti s'il te plaît.
Hors sujet lay def kii, hors sujet lay def kali.
Bàyyi ma daaneel tontu bi.
Kounkandé, xaaral.
Ah.
Xam nga bu ñu laajul mu leeralal ñu, xëy na moom mën na réer, faaw ñu waxtaane ko. Lan moo tax nga ne xaw ma lan ak lan ak lan ñu réer ak ñu la?
Voilà, macha Allah. Léegi Yàlla foofu ne bu ngeen dàqee neen, ngeen saxal dëgg, si ngeen doon dogo doon jullit, ndax laa ilaha illallah da ngeen dàq ne amul benn buur bu ñu war a jaamu si dëgg ku dul Yàlla. Kon dàq ngeen leneen lépp ñuy jaamu te du Yàlla. Kon booy jaamu Yàlla nag léegi tamit, yow noonu ngay continuer di jaamoo Yàlla. Lépp lu ñu wax mu fekkee dëppoo wax Yàlla, waxu yonentam rek, da nga koy dàq nga saxal ko Yàlla.
Xaaral léegi mu yóbbu la nga dem ñibbi tëddi.
Eh, ku ko def noppil nekk. Yàlla moo wax mu ne
Ah.
maanaam Isa ibn Mariama, maanaam bu mu bëggee may yaayam doom, damaa yónni Jibril ne ko naa sa borom neen dina la may doom. Moom mu ne: "Ah, sama borom naka la may may doom te góor musuma jege?" Mu ne ko: "Sa doom ne sa borom neen bu bëggee nga am, bu bëggee def dara moom danaa nekkal rek mu nekk." Mu daal ne nekkal mu nekk, mu daal am jot, mu daal am doom. Kon amul papa. Kon kooku noonu moo jiitu Muhammad, kooku moo annoncé Muhammad mi ngi ñëw. Isa ibn Mariama moo jiitu Muhammad, te Sénégal dañoo gis ni.
Léegi dafa am lu ma lay laaj yow.
Mais kooku est-ce que mu noppi nag? Kii dafa ma laaj mu leer.
Non, dama noppi.
Dama lay laaj.
Dafa doon leeral, daa am lu ma ko laaj muy tontu. Bàyyi bu
Mais dafa am lu ma koy laaj ci biir foofu, man dafa am lu ma koy laaj.
Non, bàyyil ba mu ne point. Après bu dee daa am loo si dolli nga dolli.
Déedéet, lu ndaw laa koy laaj.
Daa am lu ma ko laaj muy tontu. Ñaari laaj.
Alquran dafa ne Isa dana ñëwaat, na ma indil aaya gi. Voilà, loolu lay laaj.
Yow maanaam kon doo jullit. Yàlla nee na instant dina ñëwaat. Yonent bi nee na instant buy ñëwaat mi ngi wàcc Damas S.
Wala aaya gi.
Damas S.
Waxal aaya gi. Indil aaya alquran bi.
Soo tut tut tut.
Inna masala inda Allahi Isa kamasalil aadami
Li nga inna masala inda Allahi instant mooy la. Inna masala Isa Inna masala.
Dama la laaj. Non, da ngay déglu.
Mais li nga wax ni du aaya, noppi.
Déet, dama la laaj, xamoo luxatul arabiyya bi.
Xam naa ne daal seen heure 12 minutes moo si des ngeen abal.
Li nga wax du aaya, li nga wax ni du aaya. Xaaral moo tontu kii après nga wax.
Inna masala Isa inda Allahi kamasalil aadama kal xaxu min turab bi. Arab laa indi. Yow nag munoo lakk arab bi, moo tax bul dingat. Boo bëggee ma jaaraat ci.
Inna masala Isa.
Waxal, waxal.
Inna masali Adama ka masali Isa. Inna masali, yow yaa may réeral sax, da ngay jabarkat nga kii dafa ne may jabar dafa nii.
Yow da ngaa dox imam yoro.
Inna masali Adam ka inna masali Isa ka masali Adam.
Go luxatul arabiyya.
Mais tey ku ka ne noppi waay, yow jabarkat nga, da war a taal si caméra bi, dafa xam ne da nga nekk di jabar nii.
Nusuusul ayaati bu ko yàq.
Loo bañ taal si caméra bi, Kaliphone na taal si caméra am. Dafa nekk xam nga sûrement mi nekk di def ay njabar, di yóbbu sama di ma perdre ay kii. Inna masali Isa ka masali Adam. Inna masali Isa ka masali Adam. Xalaqakum min turabin summa kun fayakun.
Non, da ngaa juum, du noonu de. In déedéet, déglul ma gàgganti la.
Inna masali Isa inda Allahi.
Non, man misrien la, déglul.
Kii jabarkat la ah. Taal si caméra bi.
Man misrien la, Déglul, déglul, déglul ma gàgganti la.
Ku ka ne taal si caméra bi.
Inna masala Isa inda Allahi
Inda Allahi ka masali Adam. Xalaqakum min turabin summa qaala lakum kun fayakun. Taal si caméra bi.
Non, defal nag.
Inna masali Isa inda Allahi ka masali Adam. Xalaqakum min turabin summa qaala lakum kun fayakun.
Xoolal commentaire yi, ñu ngi lay retaan, xoolal gaa yi ngi lay retaan de. Gaa yi ñu ngi lay retaan.
Kii day njabar nii de, Kaliphone na taal caméra.
Inna masala Isa inda Allahi kamasalil aadama kal hawa min turabi.
Allahi ka masali Inna Masali Isa inda Allahi ka masali Adam.
Summa qaala Allahu kun fayakun.
Kii dafay njabar nii de. Bay leer na ni njabar. Taal si caméra bi. Taal si caméra bi. Xam naa ngi def ay në di fas, ndax fasoon nañ yonent bi, fas nañ ko ba mu tàkkal ko sogom, mais soxol soxol bu metti. Njabaroon nañ yonent bi de. Taal si caméra bi, njabarkat nga. Taal si caméra bi. Oui, nga jàpp ne mooy inda Isa inda masala di mooy réeral nii rek. Waaye noppil.
Inna Bul yàq aaya bi, bul yàq nuxatul arab bi, nusuusul ayaati bu ko yàq.
Du loolu. Kii njabarkat la.
Man nee naa la misri, man al misri, man misrien la. Xam nga kan laa soxla?
Kii Njabarkat la de.
Man docteur Lo laa soxla, soxla ma la, da ngaa tuuti.
Inna masali Isa
Alpha Ba démb génn na.
Adam.
Alpha Ba, Alpha démb génn na attaqué ma.
Xalaqakum min turabin summa
Non, déglul, da ngay déglu. Man docteur Lo laa soxla, soxla ma la, da ngaa tuuti.
Mais Kakunde ku
Indil ma docteur Lo, docteur Lo laa soxla.
Mais même ma tontu kii. Ah, mais même ma tontu kii tamit. Léegi yonent Yàlla Muhammad xamal nañu ne Isa ibn Mariama, ginnaaw bi Yàlla waxee si Alxuraan ne kenn rey ko, maanaam kenn daaju ko, dañ maa ko yégal ko asamaan. Yonent bi ne dina wàccaat. Buy wàccaat Damas est lay wàcc. Buy wàcc day jafandu si kaw ñaari malaaka wàcc, ñaari malaaka lay jafandu wàcc si kaw suuf. Alors que Isa Thiaw moom, Muhammad bi ñu wax mooy doomu Abdallah Amina, ne leen moo judduwaat Sénégal, nekk ñuul, daal di koy jur, mu judduwaat nekk bébé, di raam di raam, jàng dox, di fo di bii, ñu koy dàq ci koñ bi yooyu ba mu màgg rek ñu ne mooy Isa ibn Mariama. Léegi li ngeen bëgg gëmloo ñii. Léegi Sénégal ne adduna bi yëpp ñu ngi xaar Isa ibn Mariama wàccaat Damas est, jafandu si kaw ñaari malaaka, ndax ñoom boobu day tombeex ñëw al-Mahdi. Al-Mahdi, yonent bi nee na maanaam ci njabootam lay bokk, njabootu Fatimata bintu Rasulullah. Te léegi fu mu nekk nii, bàyyi la ba Ngiñ Caw nee na, Ngiñ Caw nee na mooy Ibnu Abdallah, mooy tamit sëtum. Moo dafa jël ñaari fonction, dafa jël maanaam doon yonent bi ba pare doon sëtu yonent bi ba pare jur Isa ibnu Mariama. Waa lii film la wala la? Lii c'est du Netflix. Comme Sénégal ne, comme ni ko waxee sànq, lu waaye wax ñu wuyu la. Moo tax Kounkandé bu waxee day xar géej gi, ñëpp toog di ko xaar. Man musuma ko xaar, maa ngi giñ si Yàlla yor sama wuru ci loxoom, musuma xaar Kounkandé pour mu xar géej. Sénégal la mu fekk daal ma dégg ñu naan ah xaru ko, xaru ko.
Déglul fii maanaam géej gi Non, defal nag rek, xaaral ma jàppale la, xaaral ma jàppale la.
Noppi, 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 noppi.
Non, da nga may déglu, da nga may déglu.
Xaar, xaar, xaar.
Yonent Yàlla Moussa bi mu toogee si xeer, Yàlla da koo ne faxlax nax layka innaka bil waadi muqaddasi tuwa. Moussa, summil sa ñaari dàll yi, yaa ngi ci xur wu sell bi.
Yow ko ñu wax ko Yàlla da ko simi sa daal, yow lu mu def nga bëggoon def.
Man misrien la, da nga may Waaw, déglu rek, defal nank, defal nank wax la.
Waaw, kooku lu mu def nga bëggoon def, xar géej gi yow nga xar Waaye lu tax xaroo géej gi yow? Lu tax xaroo géej gi yow léegi?
Yonent Yàlla Moussa tey laa lay wax.
Waaye dañ taxaw si, dañ taxaw si yow, dañ taxaw si jëm.
Moussa pël la.
Waaye yow da nga waxoon da ngay xar géej gi.
Yonent Yàlla Moussa du Moussa du palestinien de, Moussa pël la, pël Fuuta la.
Waaye defal ndànk sa jëm. Yow da nga waxoon da ngay xar géej gi, tax xaroo ko?
Waaw, déglul ma jàppale la. Yonent Yàlla Moussa du palestinien, Moussa pël la, Fuuta la. D'origine yonent Yàlla Moussa Éthiopie la. Da ngay déglu. Yonent yëpp mën naa la wax ne ay alpulaar lañ ba mu des yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey dama lay jàngal, tey jotu jàngal la nag jot na, ndax man misrien la, Jaamilatul Azhar laa génnee. Da ngay déglu ma jàngal la tey. Nee naa la docteur loo laa soxla te docteur loo ñëwul. Léegi man comme yow dafa yónni sa gone yi ay alpha ba, yow lañu yónni alpha ba. Alpha tey radd naa ko, dama ko radd tey ci suba.
Maa ngi pare, maa ngi pare ndongo ndongo.
Waaw, kon baax na. Léegi dama lay wax benn affaire tey. Yonent Yàlla Moussa ibni Imraniya bi abrani yi ni Moussa xarul géej gi, xarul dara. Boo demee alquran karim dafa ne yonent Yàlla Moussa baxaru xalsuum la xar. Moussa xarul géej gi. Boo demee si alquran, Moussa bi mu laajee Yàlla nekk dafa bëgg a gis Yàlla, Yàlla da ko ne maanaam walakin mooy Moussa, mais munoo maa gis.
Walakin lan?
Lan taraani. Déglul, da ngay déglu, bàyyil ma jàngal la. Moussa bi ko Yàlla ne walakin, waaye mais lan taraani, xoolal doj bi, unzul ilal jabal. Loo koy firee? Unzul mooy lan? Ilal jabal, xoolal doj bi. Loo koy firee?
Xoolal Bi nga jàkkaarlool.
Déedéet, duñ ko firee noonu. Unzul ilal jabal mooy xajjaaralal yow yonent Yàlla Moussa, xajjaaralal.
Way, subhanallah.
Non, dafa da ngay déglu, dama lay jàngal tey nag. Xajjaaralal mooy Moussa xajjaaral bu ñu koy firee mooy jëlal sa bët bi nga xulli sa bët bi, jël sa loxo ji jam ko sa baaraam bi te bul xet. Da ngay déglu rek. Yéen déggu leen arab, mais ñun dégg nañ arab, ñun déglul.
Yow.
Fa sawfa taraani, déglul. Ñu ne nag xeer gi toj na. Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass dem na ba sa xeer ba teg fa tànkam. Xeer baa nga fa ba léegi. Te alquran nee na xeer bi mokk na
montagne bi dafa des pulvérisé.
Waaw, déglul.
Jeex na, dafa seey, dafa seey.
Yaa kii Mawla non defal.
Bi ko Yàlla xoolee dafa seey.
Fa sawfa taraani, déglul. Man dem naa ba Israël, teg naa fa sama tànk, gis naa xeer gi muy dox.
Non, boo ko wax montagne Sinaï, montagne Sinaï la taxawoon. Yàlla joxoon ko beneen montagne ne ko xoolal doj, xoolal doj bële. Maanaam da ngay def ndànk, da ngay def ndànk.
Non, déglul aaya gi. Non, Defal ndànk.
Déglul. Comme ni defal ndànk ne.
Walakin unzul ilal jabal bi, man boobu laa lay firil. Waxuma la maanaam, waxuma la bi ko safara bi di feeñu ba Yàlla indal Quran fa naan kaan fax lax nax lay kay, waxuma aaya googu de. Walakin bi ko Yàlla yont Yàlla Moussa la ñaanee Yàlla ne dama laa bëgg a gis.
Waaw, loolu taal sa caméra, loolu taal sa caméra ah. Parce que du yuuxu nii, yow kese yaa nekk.
Non, du ma taal caméra.
Yaa ngi nekk fenn du yuuxu, taal sa caméra ñu xool ne da ngay jàmbay affaire wala jàmbooy affaire.
Lan laay jàmb?
Jàmbkat nga.
Waaw, léegi may naa la 2 minutes nga wax, après man ma ñëw.
Da ngay jàmbay affaire mais nekk sama kaw di wax nii di yuuxu.
Waaw, may naa la 2 minutes.
Waaw, taal sa caméra, taal sa caméra ngay mayaate, yaay mayaate. Gis nga kii daf nekk di jàmb. Nee na may naa la 2 minutes, da may na ma 2 minutes, day jàmb. Dama ne inna masali Isa inda Allahi ka masali Adam xalaqakum min turabin suma xaala lakum kun fayakun. Gis nga dafa doon jabar boo tax mu woon wax ay bi sànq. Kii dama ne Yàlla dafa wax ba pare ne maanaam kenn du ko gis, ne moom nu wax dara. Ña seen ñëw ne ñoom dañuy gis Yàlla, ne lépp Yàlla la, ndax Cheikh Tidiane moo ko jàngale. Cheikh Tidiane bi ngay bàkkoo moom dafa yeew rek xëy nañu yonent bi nee na man sëtam laa, jox na ma ay jaamu Yàlla yoo xam ne moo gën ñi mu jàngaloon saxaaba yi.
Ma ne Bàyyi ma jàppaleel foofu.
nga ma jox ne noppi. Eh eh eh, noppi eh.
Cheikh Ahmad Tidiane yi dañ ko ne ko xaaza ibnu Fatimatu farju nubuwatu xaaza ahmadul xatmi muqtil lil maqamati.
Mais da ngay noppi rek.
Cheikh Ahmad Tidiane surtout Fatima la bintu Rasul, bu ko weddi.
Mais kii du noppi. Dafa ndànk, xaaral.
Non, da ngay déglu. Non, foofu yaa ngi juum, foofu yaa ngi laal suma kër, maanaam yaa ngi laal sama pas-pas ngay laal. Maanaam Cheikh Ahmad Tidiane ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam 24 maam moo dox si diggante moom maam Rasulullah 24. Kon foofu da ngaa juum, dama lay
su Ndiaye da ngay bind heure bi Allah mun lire, damay bind fii.
Cheikh Ahmad Tidiane surtout Non, da ngay déglu.
Sa message waay. Mun lire sa message.
Cheikh Ahmad Tidiane surtout Fatimatu bintu Rasul la.
Lu may doy?
Da ngaa juum, dama lay gàgganti.
Eh eh, déglul ku kande, déglul. Eh, yéen ñi nekk ci live bi, man mënuma live dem dire ay message quand même. Man li may xam, li may wax xam naa ko. Man li may wax xam naa ko. Man sama bopp bi du bopp ko kopp comme Kounkandé bi ba mu xam dama topp ay nit yoo xam ne dafay jàngale loolu loo xam ne yonent bi jàngale ko ba mu koy jéem a saxal. Man li may topp nii mooy li fi yonent bi bàyyi bu ma kenn bind téye na seen bind yi. Voilà, gën xam naa li may topp mooy alxuraan ak sunna ci dégg nu saxaba yi. Cheikh Tidiane lu mu andi du ma ko topp, Sëñ Tuubaa lu mu andi du ma ko topp, Baay Laay lu mu andi du ma ko topp, Baay Ñas lu mu andi du ma ko topp, parce que yooyu yëpp ay mbiru bees la, ay bidaa la.
Man du ma topp bidaa.
Sëñ Touba moo gën Ibnu Taymiya, Alaaj Maalik moo gën Ibnu Taymiya, Cheikh Omar Fouti moo ko gën, Seydina Limaamu Laay moo gën Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya ab kàccoor la boo xam ne tekkiwul dara si diine islam, man maa ko wax.
Waaye déglu, déglu. Léegi maanaam islam, Yàlla dafa yónni woon ab ndaw nañu bu ngeen bëggee ma bëgg leen man Yàlla, da ngeen ko topp. Bu ngeen ko toppee man Yàlla dinaa leen bëgg te dinaa leen jéggal seen bépp bakkaar, ndax man Yàlla maa aji jéggalaa kon bi, maa aji yërmande bi. Qul in kuntum tuhibbuna laaha fattabi'uni wa yuhbibkumullaaha wa yaghfir lakum zunubakum.
Da ngaa juum. Kulli in kuntum tuhibbuna Allah fa tabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum zunubakum wallahu ghafurur rahim. Yaa ngi yàq aaya gi. Lii la Yàlla wax ci Alquran. Imam, fi nga dugg baaxul. Man nee naa al déglul, man jaamilatul Azhar laa génne, misrien laa.
Wa yaghfir lakum zunubakum.
Du noonu. Dama lay gàgganti.
Ku kan wax nga wax nga répété waat rek.
Non, da ngaa juum.
Waa léegi wax ku kan ne bàyyi su ma waxee ay nga xëy répété waat di wax li may wax ba
Déedéet, boo juumee dama lay gàgganti. Kulli in kuntum tuhibbuna Allah ni ko waxee baaxul, du noonu.
xul waxal xul waxal xul Waxal xul, waxal xul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni wa yuhbibkumullaha wa yaghfir lakum zunubakum wallahu ghafurun rahimun. Bu ma fontoo waa yow, bu ma fontoo. Ah voilà, moo wax sama aaya ba mu leer nga naan ay yàq nga ay yàqu aaya, noppil. Voilà, kon Yàlla nee na bu fekkee da ngeen bëgg ma bëgg leen man Yàlla, wax leen ñoom bu fekkee dañu bëgg ma bëgg leen, dañ la toppee yonent bi. Bu ñu la toppee nag léegi man Yàlla dinaa leen bëgg ba pare dinaa leen jéggal seen mboolem bàkkaar, ndax man kat Yàlla maay bi jéggale bàkkaar yi, maay kii di yërëmaate. Mais topp leen yonent bi, ndax yonent bi jàngale mu mat. Mu ne saxaaba yi ndax matal naa? Saxaaba yi ne ko matal nga. Mu ne Yàlla seedeel, Yàlla wàcce aaya.
Léegi yonent Yàlla Muhammad kan mooy sëriñam? Yonent bi Yàlla wax ko toppal sa diine maam Ibrahim.
Mais su ko defee doom ba yow doo bàyyi ma.
Wa millata Ibrahim, déedéet, Yàlla moo ko si Alxuraan.
Ndax Ibrahima da ko doon jàngal.
Ndax yahuudi ak nasaraan yi dañoo ñëw ne yonent Yàlla Ibrahima
Yoon bi la ko toppaloo, yoon Ibrahima, yoon Ibrahima maanaam yow maam Ibrahima daawul bokkaale la ko wax. Yéen ay bokkaale.
Déedéet, déedéet, Yàlla dafa setal Ibrahim. Wa ma kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin al kaana hanifan musliman wa ma kaana minal mushrikin lañ ko wax. Yow Ibrahima, Ibrahima du yahud du nasraani yu jullit hakkan duuna taxmini. Yonent Yàlla Muhammad bi mu ñëwee ñu ne ko toppal sa diine maam Ibrahim. Kon yonent bi sala na fa maamam Ibrahim jiite ko ñaari rakka. Damaa bëgg imaam balaa ngay génn fii nga wax ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam yan ñaari rakk la jiitee anbiyaul mursalina yi ba si maamam Ibrahim. Loolu laa bëgg nga leeral ko.
Dama amoon appel, reprendre. Mati, bàyyi ma woo, yaa xam yaa ma ci kaw laa fi may woo. Mati Gargot.
Dama ne subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee ba baytul maqdis fekk na fa anbiyaul mursalina yi 313 ba si maamam Ibrahim mu jiite ko ñaari rakka. Damaa bëgg yow imam, man taalibe Cheikh Ahmad Tidiane bi, Cheikh Tidiane xamal na ma ne yonent bi yan ñaari rakk la jiite anbiyaul mursalina, leeral ko fii ci jàmm Yàlla ñu xam ko. Nga xam ne Cheikh Tidiane moo raw Ibnu Taymiya, leeral ñu ko.
Waa déglu, maanaam nee nga sànq Yàlla dafa wax ne yonent bi maam Ibrahima mooy sëriñam. Déedéet, dafa ne ko mu topp yoonu maam Ibrahima, ndax maam Ibrahima daawul bokkale.
Déet, wa qullata Ibrahim, wa qullata Ibrahim, bul weddi.
Qul millata Ibrahima hanifan wa ma kaana minal mushrikin.
Wala mi si Al Imran, Al Imran, bul weddi.
Qul millata Ibrahima hanifan wa ma kaana minal mushrikin. Noppil waaye tamit nekk. Waaw, na nga topp yoonu maam Ibrahima nga xam ne moom daawul bokkale Yàlla. Loolu ko Yàlla toppaloo, yoonu maam Ibrahima. Mais ki ko doon jàngal mooy Jibril. Jibril moo ko doon andil waxiw. Jibril moo doon sëriñam, moo ko doon ñëw di ko andil waxiw, moo ko doon laaj muy tontu. Te jàngalu ko lu dul jóge ci boromam. Moom tamit li jóge ci boromam la doon jàngal saxaaba yi, jàngalu leneen. Kon yonent bi laata ñu ko ay laata mu rañaan di jëli julli, daan na julli. Yonent bi julli na laata muy rañaan di jëli julli juróom, ndax yaay Xadija sax na ci xadis ni yonent bi jiite na ko julli te moom fekkewul rañaan bi. Kon yonent bi mu demee rañaan, ndax Isa ibn Mariama moom ci biir berceau mi ngi daan julli, dañ ko digal muy julli di génn zakat. Loolu wax ci biir berceau, nee na man kat ndaw Yàlla laa, moom digal may julli di génn di natt zakat. Yonent bi ne man yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam dañ maa digal may yéex a xëdd di teel a dog.
Imam, bul yàq aaya gi. Dama la al Isra wal Mihraj lañ ne bu ko yàq.
Noppi ma daaneel, noppi ma daaneel xadis bi. Mais fi laa jëm après. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moom dañ ko digal muy teel a muy yéex a xëdd di teel a dog, te buy julli muy teg loxoom ci dënnam comme ni yonent yëpp doon jullee. Kon yonent yëpp bu ñuy julli dañuy teg ci loxo seen dënn. Te moom balaa moo dee nee nañu da ngeen julli comme ni ngeen ma gisee may julli. Kon bu ko bëgg julli comme ni yonent bi doon jullee, da ngay teg sa loxo sa dënn, ndax yonent yëpp ni leen doon jullee.
Pas Sénégal yi dañuy wàcc seen loxo. Sëñ Tuubaa day wàcce loxoom, Maodo Malick day wàcce loxoom, ay taalibeem. Mais Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon teg loxoom ci dënnam. Baay Ñas day yëkkati ay loxoom ci kawam. Baay Ñas moo mujjee ñëw si paa yi ne leen ku ma andi xaalis boo xam ne dañu war a wàcce loxo, ma wàcc sama loxo. Baay Ñas musu wàcce loxoom, ñu ne musu jullee. Voilà, kon ñu dem léegi. Kon Yonent bi rañaan rata moo rañaan, daan na julli. Mais léegi mu des julli juróom. Julli juróom, sunu borom moo ko rañaan loo, jëlee ko Makka, yóbbu ko Jérusalem. Bi mu yeggee Jérusalem, Jibril na ko jiiteel. Xamul ku mu jiite, xamul ko de, gisu leen, kenn xamul lu mu leen jiitee, ndax kan ak kan la fa jiite, ndax yonent yi kenn xamul nuñ toll. Am na daal yonent yi mu jiite. Jibril moo ko def imam, mu def ko mu jiite ba pare. Jibril na ko jiite nga yonent yi, ne ko léegi nañ dem. Bi ñu demee rañaan, si lañ gis yonent yi si kaw asamaan tamit. Asamaan premier, maanaam Maam Adama moo fa nekk, ñaareel Zakaria ak Yaxya, ñetteel Idris, ñeenteel Yusuf, juróomeel Harun, juróom-benneel Moussa, juróom-ñaareel maanaam Ibrahima alayhi salaam.
Kooku Alaaji Malik way na ko bi Adama marra Isa Yusufin.
Man taluma ay way, man taluma ay way, yéen way rek, man taluma ay way de, ay way diine du way. Way ngeen ba boole si ay sabar léegi, noppil. Way moo leen yóbbu ay sabar léegi, ndax diine du ay way. Sax bay daaw ñoom way, moo tax ngeen commencé way ba jël ay sabar boole ko ci léegi, mu doon bàkkaar, parce que sabar instrument musique la, yonent moo ko tere ngeen sabar si soirée yi.
Alaaji Malik moo gën a jàng Ibnu Taymiya di bul yàq.
Ngeen sabar si soirée yi, boole sekk sabar si diine gi.
Déedéet, Seydi Hadji Malick dafa ne bi Aadamin marra Isa Yusufin, sama sëriñ ko way.
Si diine gi mooy ngeen kàppar ñu tëyeex rek. Yonent daaw sax bay daaw ñu kàppar ñu tëyeex, noppi leen. Voilà, léegi kon rañaan na dem jëli julli, ñu jox ko 50 julli. Saa yu wàccee juróom-ñaareel asamaan, romb Ibrahima septième, ñëw si Moussa, mu ne ko lii dafa bari, dama wàññiliku. Mu koy wàññi ba mu des juróom. Yàlla ne ko bu ngeen jullee juróom ma fay leen 50. Mu wàcc suuf, ñëpp gën gëmu ko, Aboubacar moo ko njëkk gëm. Yéen ngeen ñëw Sénégal, ngeen bàyyi julli. Ku dem xam ne diine goo xam ne li si gën a important dafa ko dem jëli muy julli. Sénégal ñu bàyyi julli, ñii bàyyi julli ànd ak ñu dul julli, nekk ci benn tarixa di woote waay jullit. Tarixa murid dañuy woote woo jullit, ñii di julli, ñii duñ julli. Ñi dul julli yéeféer lañu, boo ko ànd ak ay jullit yu bokkaale Yàlla, parce que ñoom dañoo jébbalu si ay nit. Te Yàlla nee na si Alxuraan si 15 aaya, ci man Yàlla ngeen war a jébbalu. Ndax bi mu waxee yonent Yàlla Ibrahima ne ko jébbalul, Ibrahima ne ko dafa ne ko maa ngi jébbalu si yow Yàlla borom alam bi. Bu mu waxee yonent Yàlla moo xam ne dafa ne ko maa ngi ànd ak ñi mu àndal yëpp, ñu ànd jébbalu si Yàlla. Bi mu waxee Balxiis, Souleymane bu mu convaincre Balxiis mu ren de Saba ba mu war a dellu si Yàlla, ndax da doon bokkale Yàlla di jaamu jant bi. Balxiis dafa ñëw ne maa ngi ànd ak yonent Yàlla Souleymane, ñu ànd jébbalu si Yàlla. Kon si Yàlla ñu war a jébbalu. Yéen ngeen ñëw jébbalu si ay doomu Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa si Yàlla la jébbalu woon, mais si ginnaawam da jël yéen jébbalu si ay nit. Sëñ Tuubaa dafa doon santaane julli, si ginnaawam bàyyi ngeen julli. Sëñ Tuubaa amul woon ay cantakun, ay ñoo xam ne jànguñu, ku ci mel ne Cheikh Béthio di woote. Mais Sëñ Tuubaa bu mu deewee, doomu Sëñ Tuubaa jox na fi andi fi santakun, Sëñ Béthio xamul dara, parce que dafa sàcc alal réew mi, dem foofu ñu seexal ko. Après mu dem bàyyi fi jabar ji. Jabar ji lu muy def? Nee na xamul xaala, xamul xiila. Lu muy def mooy teg ay greffage, jaay xeesal, jaay ñu xees, jaay ñu ay jekk di jiite. Ba bu nga xamee ne mënu si moom dara, mun na xamee ne mënu ko dara. Yow sa yoonu maam nga ne mënu ko dara, ba pare ngeen bëgg ñu sonal ñun. Yow sa yoonu maam am ku fa nekk di oote, jigéen bu fa nekk di oote, jël xasida yi di jàng, yow nga ne mënuloo ko dara, ba pare nga bëgg ñu sonal, yàlla jox ñu addiya. Kenn du la jox addiya, kenn du leen ko jox. Bàyyi leen di leen jox addiya yi, bàyyi leen di leen wuy seen màggal yu bari yi. Ndax Cheikh Bara Ndiaye sax am na màggal tey. Bara Ndiaye am na màggal bi nekk ci Sonko, màggal Daaru Njaay. Daaru Njaay mooy lan? Damay màggal Daaru Njaay, ku jóg màggal sax bay kan moo ci amoon màggal? Ñoom suñu yaay, yaay Adis, yaay Khadija, yaay Mariam, yaay Asiya, yaay Aïcha, dañoo am ay bisu màggal. Ngeen amal màggal Poroxaan, am màggal Daaru Xudoos, Daaru Rahman, Daaru Marnaan, daaru yul jeex ba Daaru Njaay am na léegi màggal.
Imam, yaa ngi def hors sujet. Dama la ne yow, Ibn Taymiya lan la liggéey biir Sénégal? Non, da ngay déglu. Ibn Taymiya lan la liggéey biir Sénégal?
Après ngeen dem ci dëkk yooyu di ñaan ci bàmmeel yi.
Waaw, déglu ma fii léegi, xam nga Ma ne docteur Lo bu ootee stade, xoolal Tiwaawan oote, min na bàyyi oote, yéen du ngeen fa am place.
après bàkkaar bokkale.
Waaw, keroog rek moom lañ ma livré fii.
Déggoo ma de.
Non, jóg moom almah.
Docteur Lo bu ootee stade, Seydi Hadji Malick oote, Baye Niass oote, yow doo fa am place. Yow wax ma lan la Ibn Taymiya liggéey biir Sénégal, wax ma ko si wàllu diine.
Yaa déglu.
Ñëwal, bismillah. Naam, maa ngi lay déglu.
Ibnu Taymiya bokk na si li nga xam ne tax na.
Waaw.
Waaw, mais démb loolu lañ ma livré, moo ma jaaxal.
Eh, su waree directeur de livraison yi.
Norvégien bi day am kaani.
Téye sa micro, yaa ngi ci yàpp yi, xaw ma si loo nekk forox caay. Maanaam Ibnu Taymiya bokk na si ñu yeesal diine.
Maanaam ñëw na topp benn mazhab. Hanbalit yi la topp. Mazhab boobu dafa am ñeenti ngir. Yéen malikit yi ngeen topp. Malikit yi bokk na ci imam Malik, mu ne ci Istizam, imam Ashati bi rapporté ko, volume 1 page 28, mu ne depuis bis bi aaya bi wàcc, al yawma akmaltu lakum diinakum, képp ku def dara ci diine ba pare ne bidaa bu rafet la, dangaa ne yonent bi moom matalul mission am bi ko Yàlla joxoon, daf ko manqué, moom xamul woon ni ñu ko war a jàngal jàllalee, dafa manqué, man ñu ñoo ko war a mottali. Ngeen ko traité kon yonent bi de traître, ndax joxul saxaaba yi lépp li mu la doon jox. Moo tax ngeen nekk fi di màggal, moo tax ngeen nekk fi di gàmmu, moo tax ngeen nekk fi di wasifa, moo tax ngeen nekk fi jàkki toog di dal ay malaan di yuuxu, moo tax ngeen nekk fi yor benn saatul fatiha ne moo gën bépp jaamu Yàlla, moo gën, dafay gën alxuraan 6000 fois, moo gën ngeen. Moo tax ngeen nekk fi di tëgg, di fecc, di way, defe ne loolu moo gën julleex woor. Ndax Baay Faal yi tëgg ak fecc ak way moo leen gënal julleex woor. Pour ñoom loolu mooy diine bi baax. Laay ni ñoom dañ gëm ni.
Imam, yaa ngi def hors sujet, dama ne ba Ma ne.
toog naan. Bàyyi laay moo yontu bee.
Ma ne Déglul fii, hey.
bàyyi laay moo yontu bee. Bàyyi laay moo yontu bee, bàyyi laay moo Moo gën dem jaamu ji Yàlla.
Da ngay déglu. Yaa ngi def hors sujet de, yaa ngi def hors sujet, yaa ngi yàq débat bi. Pour yàq débat bi dafa am ñun axlu suufi yu ne yi dañoo bëri ay gars yoo xam ne ay ñoo la gën a dof de. Axlu suufi yaa ngi koy ay dof lañ de, génnal ci li nga ne.
Dof ngeen kenn, dof kenn, dof moo tax ngeen topp.
Waaw, léegi déglu, da ngay déglu.
Dof moo tax ngeen topp nit mu ne
Dañuy waxtaan entre soufisme ak salafisme salat sànq.
Ma ne dof moo tax nit ñëwaat ne mooy yonent bi ngeen
gëm ci respect. Non, déglu, yaa ngi tooñ.
Nit ñëw ne maa weexoon màkk ñuul Sénégal ngeen topp.
Non, da ngay tooñ nag.
Dof kay weesul yéen dof ko.
Déedéet, non, da ngay déglu.
Ku gën a dof amul.
Axlu suufi, non, suufi yu ne yi ay dof lañ. Li ngay def nii te ko boo nekkoon Sénégal ñeme woo ko wax.
Ah, mais di ngeen topp di ngeen mujjee ay ndokkate.
Non, déedéet, non, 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 yaa ngi tooñ nag. Yow salafiste nga, yow yamal si li nga wax rek, indi ay dalil, indi ay dalil
Yaqtuluna nabiyina bi xayri xaq. Yàlla nee na am na ay yonent yoo xam ne dama leen yónni woon pour ñu def comme imam, mais bàyyi leen bokkaale, bàyyi leen weddi Yàlla, ngeen dem jaamu Yàlla, ñu rey leen. Ay yonent la, ay yonent Yàlla yónni woon.
Yéen a dàq bokkaale ndax yéen ngeen nee ngeen màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkaale la. Kon kañ yéen ay yéeféer ngeen? Ndax Yàlla moo njëkk a màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Wala déglu. Day déglu ba fa la ko Yàlla màggalee.
Merci beaucoup. Chaque jour ma indil la aaya bi si suratul Ahzab. Léegi xoolal, nañ topp laaya gi benn par benn. Inna Allaha, man Yàlla.
Naka man Yàlla.
Wa malaikatuhu, yéen
ak sama ay malaaka.
Sallu alayhi wa sallimu.
Dañuy julli si yonent bi.
Yaa ayyuha allazina amanu.
Eh, yéen ñi gëm.
Sallu alayhi wa sallimu taslima.
Na ngeen julli si yonent bi.
Waaw, kon léegi farata la. Alaaji maa la taaj nañ julli ci yonent bi, nga ne loolu bidaa.
Day Déglul.
Bismillah, naam, maa ngi lay déglu.
Déglu, maam, naam, macha Allah.
Ñëwal. Aywa.
Léegi aaya boobu bu mu wàccee, saxaaba yi dañoo sol seen dàll.
Aywa.
Dem ba si yonent bi ne ko: ah, dañoo gis benn aaya bi wax ne Yàlla ak ay malaakam dañuy julli si yow. Te léegi ñuy sant pour ñu ñuy julli si yow. Waaye ñun bu ñu bëggee julli si yow, ndax dañuy jullee si yow?
Aywa.
Noppil seen leen, bu ngeen bëggee julli si man, da ngeen naan: allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama salayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid.
Aywa.
Nee bu ngeen julli si man benn yoon, Yàlla dina leen effacer 10 bakkaar, yëkkati leen 10 yoon, julli seen 10 yoon.
Aywa, naam.
Saxaaba yi jàpp loolu, déglul rek. Saxaaba yi jàpp loolu di ko jullee, di ko jullee ba ñoom ñëpp ñu dee ba dem àjjana. Ñoom ñëpp dee nañ dem àjjana. Saxaaba yëpp dund nañ ba dee, ñoom ñëpp dem àjjana. Ba ñeneen génération bi topp ñëwaat, ñëpp ñëpp dund ba dee dem àjjana. Beneen génération bi toppaat, ñoom ñëpp dund ba dee dem àjjana. Ay après ay siècle, ay siècle, ay siècle après, ñu andi salaatul faatihi ne moo gën boobu yonent bi jàngale woon.
Mooy dëgg sax, salaatul faatihi moo gën.
Kon loolu du gàmmu. Loolu julli si yonent bi la.
Waaw, léegi nañ firi allahumma salli allahumma firi Allahumma.
Loolu du gàmmu, loolu du guddi, kenn du ko def par guddi. Loolu saa su ne lañ ko war a def. Duñ ko def par guddi Benn gus.
Non, defal nank. Nañ firi salaatul faatihi man ak yow, nañ ko firi nank nank.
Non, Avant, xaaral, xaaral.
Allahumma. Yàlla.
Xaaral. Nañ taxaw si gàmmu pare.
Non, déet, dañ koy firi.
Nañ taxaw si gàmmu pare, gàmmu.
Déedéet, dañ koy firi de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il fatixi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa.
Xaaral si gàmmu pare. xaaral si gàmmu.
Yonti bu mooy al fatixi lima uxliqa, ndax li koy dëggal xadis dëggal na ko. Innama buxistu fatixan li xaatiman. Boo demee si suxa Saxiihu Buxaari di nga ko fekk. Yonent bi, saxaaba yi toog na mu dëggal boppam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne man maay al fatixi lima uxliqa. Xadis bu wér la.
Kan ma wax loolu?
Boo demee si Saxiix Buxaari, boo demee si Saxiix bu nga yar nga
Waxal Sahih Bukhari, waxal, waxal, waxal.
Innama De duggal.
Waxal, waxal ma génne ko. Waxal numéro sax, numéro xadis bi.
Duggal si numéro, ubbil téere bi.
Xadis Sahih Bukhari, waxal numéro.
Ubbi nga téere bi.
Buxaari, waxal Buxaari numéro ñaata, wax ma numéro.
Da nga ne da nga koy da nga yow da nga ne maanaam yaa ngi téye téere bi. Liiral foofu. Innama fatiqan wa xaatiman, dugal foofu.
Google téere, waxal rek Google Ku Kande, wax ma numéro.
Imam, bu dee mënoo ko génne rek ñu développé, bul yàq débat bi.
Duñ avancé ah. Wax ma numéro xadis.
Yàq Indil naa la yax bi, génnee ko. Da nga ne borom xam-xam, génneel yax bi.
Yonent bi nee na ku ma Déglu ma, yonent la, yonent bi nee na ku ma fenal délibérément na nga préparé sa banque safara.
Kon man safara laa jëm nag Xadis bu wér la.
Waxal loo xam ne waxuma ko.
Innama
Yonent bi nee na ku ma waxal loo xam ne man waxuma ko, na nga préparé sa banque safara. Wax ma Numéro xadis bi.
Xadis bu wér la. Jox naa la yax mënoo ko génne.
Wax ma numéro xadis bi.
Kon nañ jàll foofu, nañ dem.
Ma xuus ku koy def muy wédu murit, da ngay dugg àjjana, kenn du laaj dara. Yow loolu ne defal sa àdduna, fekk ne yaa doon def wérdu ma xuus rek, boo ñëwee Yàlla dugal àjjana, kenn du la atte. Nee na Cheikh Tidiane am na salaatul fatiha, Sëñ Tuuba am na ma xuus. Yonent bi la am? Yéen yonent bi yónni, yéen la Yàlla yónni wala yonent bi? Yéen li ngeen am sax yonent bi amu ko. Wala Baye Laay moo leen ko jox, Baye Laay moo leen ko jox, ne Baye Laay moo ñu ko jox, mu leen gëm. Ne leen daje ngeen wax Baye Laay bi ngeen demee Mauritanie, Baye Laay mën na dem Mauritanie, ngeen daje Mauritanie. Mais yonent bi nu muy nekk si bàmmeelam dee di jóg di dem Mauritanie? Ah, Cheikh Tidiane moom daje na moom tamit, xam nga fan ci Algérie, xam nga ci Maroc. Ni yonent bu dee nekk ci bàmmeelam, saxaaba yi mosuñu ko gis mu dee ba léegi. Bi yonent bi dee ba léegi, benn saxaaba mosu yow ne gis naa yonent bi démb. Kenn si ñoom mosu ko wax, kenn benn borom xam-xam mosu ko wax. Loolu ay Sénégalais daal ak Algérien ñoo taxaw naan ñu oui, gis naa yonent bi, jox na ma ay jaamu Yàlla. Léegi Sénégalais jël loolu di ko jaamu Yàlla. Ngeen bàyyi li yonent bi jàngale. Ana asgar suba yeex ngoon yi? Wax ma ñetti, wax ma cinq asgar suba ngoon. Yow kaw kande yonent bi jàngale, ma xool ndax yaa ngi topp. Wax ma cinq asgar suba ngoon yoo xam ne yonent bi moo ko jàngale. Waxal, bismillah, ubbi sa micro.
Imam, yow da ngaa réere mbir. Xam nga la moo dama ne da ngaa réere mbir.
Wax ma cinq asgar suba ngoon yoo xam ne yonent bi moo ko jàngale.
Da ngay déglu salaatul Ibrahima bi nga wax sànq, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngal saxaaba yi, waaye tënku leen ci ne leen tënk na tënkul saxaaba yi ne leen yam leen ci salaatul Ibrahima.
Waxuma loolu de, dama ne wax ma juróomi asgar yoo xam ne suba ngoon la yonent bi moo ko jàngale.
Non, da ngay déglu, da ngay déglu ba ma daaneel ba pare. Li ngay wax nii du débat hors sujet. Da ngaa dugg nga laal sufiyanke yi, nga ne yow sufiyanke yi mënuñoo gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tiwaawan gi ngay gis nii, Serigne Maodo si Dabbaax gis na yonent bi jaxaran wa yaqzatan. Dafa ne raaytu rasulillahi jaxaran wa yaqazatan wa yaqazatan. Boo bëggee ma firil la yaqazatan, yax bi.
Yaqazatan mooy loxo loxo jox, yaqazatan mooy nii.
Maa nga noonu.